Salaamaaleykum chers téléspectateurs BNTV Sénégal, ñu nuyu leen bu baax a baax waaye ndokkeel leen. Nee naa leen saa su ne dañuy boole utile ak agréable. BNTV Sénégal dafa ñëw pour servir leen, dafa ñëw nag indil leen tubarkàlla émission bu bees tàkk, mu émission ñu dem, ñu siy ànd ak Sista Chacha la Tigresse tubarkàlla. Nee naa leen nag émission bi dina am rubrique yu nekk, rubrique yi nag maa ngi siy ànd ak Sista Thioro la reine du bazar. Nee naa leen nag BNTV Sénégal émission bu bees tàkk la nag. Nee naa leen kaay leen ngeen ñëw tubarkàlla, seeni produit indi leen ko fii. Rombati yi rëccu la, waaye tamit tubarkàlla boo yéexee rek da ngay daal di ñàkk. Te damaa bëgg seen produit ngeen koy affiché fii, ñu leen koy daal di jaayal mu daal di jar, ndax nee naa leen émission bi laal yokk la, doo ko laal mukk tubarkàlla di daal di dellu ginnaaw. Nee naa leen gaaw si leen tubarkàlla balaa maa saturé. Émission bu bees tàkk ngi noonu ak Sista Chacha la Tigresse. Numéro service commercial yaa ngi noonu si suuf. Képp ku bëgg sa produit jar, képp ku bëgg tubarkàlla sa njaay daal di dox, indi ko si émission ñu dem ak Sista Chacha la Tigresse, di am tous les mardis, tous les 15 jours tubarkàlla fii si biir BNTV Sénégal. Cin bu naree neex nag bu baxee day daal di xee.